Mbokk internet Iba Kane TV, tey la dimanche 22 juin 2025, tey la combat Zarko ak Sa Thiès. Ngeen topp ma nag bëgg xam résultat combat Zarko ak Sa Thiès nan lay demee woon. Ousseynou Diop am na lu mu leen mosaloon, mais àggul ci biir parce que nee na combat bi liggéeyu si du si wax, mais bés bu di si liggéeyee dina si wax lan la combat bi nar a demee. Sénégal yëpp nag ñu ngi xaar Ousseynou Diop. Ousseynou Diop, c'est est-ce que nuyu naa la, ziar naa la, lan ngay wax waa Sénégal?
Iba, maa lay fay. Di kontaan ci émission bi.
Waaw.
Di xam ne gars yi ñu ngi ma doon xaar.
Waaw. Waaw.
Man li ma la waxoon laa la ciment laa benn yoon laay tooy quoi.
Aha.
Pas maama kenn la ci man.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, kenn la ci man quoi.
Waaw.
Bu dëgëree ba dëgër, su ma nee jógal damay jóg.
Da ngay jóg, dëgg la.
Donc làmb ji tey pour ma liggéeyal si su moom rek, si moom rek la mënoon jaar pour ma liggéey.
Waaw.
Mais démb gars yi guddee na ñëw sama kër.
Waaw.
Ñëw na sama kër ci time. Fekk ma may nelaw mu yeema ma jóg.
Waaw.
Mu ne ma Sénégalais yi sonal nañ ko, européens yi sonal nañ ko, kon donc làmb ji il faut mu dugal sama loxo.
Il faut nga dugal sa loxo. Kon actuellement nii dimanche 22 juin, instant T bi il est 13 heures moins le quart, dugal nga si sa loxo si làmb ji.
Dugal naa sama loxo. Olof Njaay ne lu taw xam yàggul. Yàlla sàkk na ko dul dee, mais sàkk na ko dul toroxal.
Aha.
Mais xam naa ne làmb ji si diggéew bi lay jeexee, li ma la ko waxee woon, këng-këng ñu wuree.
Waaw.
Làmb jeex.
Waaw.
Mais gis naa ne Zarko tey bu xeexee ñu lëngu ko, bu bëree ñu lëngu ko.
Ah. Zarko bu xeexee
ñu lëngu ko, bu bëree ñu lëngu ko.
Ousseynou, gars yi yow rek la ñuy xaar.
Sama vaar rek la ñuy xaar.
Ousseynou, sa gars yi sa daanu rek la ñuy xaar.
Mais duñ ko gis.
Mais est-ce que xam nga ne ki ngay bëreel, Zarko toogul, nelawul, ay sëriñam nelawuñu.
Ki may bëreel. Lu too xam yàggul, loo jàppal dat mu ëgg.
Waaw.
Yaakaar naa tey kuñ na tey ngay dee préparé sa mbalaan.
Aha.
Te xam ni jeex na, waaye bi am na daaneel.
Dëgg la. Mais Ousseynou, est-ce que yéexoo jóg yow tamit?
Non, yéex a jóg bi dérangé wu ma.
Ousseynou, yow si 24 heures nga bëgg liggéey.
Ah, Ragaluma, dinaa ko dëpp de.
lii daan Zarko. Di nga dëpp Zarko?
Li yàlla mayewul su ko nanguwul tey dinaa ko dëpp. Te dinaa ko dëpp.
Te di nga ko dëpp. Ah Ousseynou, Ousseynou, man bëgguma nga daanu de, te gars yi sa daanu rek la ñuy yàkkamti.
Sama daanu duñ ko Non, sama daanu duñ ko gis.
Parce que boo daanoo rek musiba am. Ah.
Non, non, non.
Mais foo teg ne Sa Thiès dina dëpp Zarko?
Maa koy indi.
Rek rek loolu doy na.
Maa koy indi. Man rek ak làmb ji doy na, soxla ma sax sëriñ ñu bari.
Ah.
Man rek aaw.
Mais est-ce que xam nga ne Zarko tamit ñi koy andi ay kàngam, ay nit ñu weex a koy andi.
Maa leen man aller ak retour bokkuñu, mu ngi mel ne yàlla ak yaali.
Mais tey dañuy longu Zarko mu ñibbi.
Waaw, ñu koy lëngu mu ñibbi de. Bu xeexee ñu lëng ko, bu bëree ñu lëngu.
Kon bu mu la bëggee dégg dégg ne Sa Thiès mooy daan.
Waaye yow loolu nga may laaj nag.
Ah, man maa la koy laaj kay.
Maa ñëw esat def li ma war a def.
Waaw.
Dañ koy lëngu mu ñibbi.
Combat bi day gaaw.
Waaw, combat bi day gaaw, ni ma la ko waxee woon rek, sama waxu démb mooy sama waxu tey.
Waaw.
Saa su nekk samay wax day méngoo ak samay jëf.
Aha.
Ma nga laaj ma la ne.
Looy wax ñi lay seetaan?
Waaw, fan si. Waaw, xam naa ne bari nañ ndeysaan.
Waaw.
Mais man maa leen di bëggee diaspora bi, ñi may bëggee.
Waaw.
Ak ñi ma xamul ak ñi may bëggee ndeysaan ak ñi wër sama numéro.
Waaw.
Ma leen di wax rek ñu def ndànk rek, lu taw xam yàggul.
Lu taw xam yàggul.
Waa ji mu ngi nii, at yi des na, dund gi des na.
Aha. Dugg nga si combat bi?
Dugg naa si combat bi.
À 100%.
Bu baax.
Bu baax.
Nee naa ragaluma fi ma jëm, fi ma jëm damaa ñeme yoon wi de.
Mais bu leneen amee nag?
Non, leneen du am.
Mais gars yi nee doo yàlla nag.
Yàllaa fi ne, man ci ginnaaw yàlla moom, yàllaa ma sàkk, jaamu yàlla la.
Waaw.
Jaam laa de.
Aha.
Waaw. Te gëm suñu borom, xam ni moom mooy la ma war mooy las.
Waaye léegi bu leneen amoon laa, léegi noonu ngay dundee loolu defet
Borom bi daf may suturaal saa su nekk nag. Nee naa la yàlla sàkk na ko dul demee, sàkk na ko dul toroxal.
Dëgg la.
Ba nga laaj ma la leen.
Combat bu neex lay doon.
Bu gaaw.
Yow yaa ngi taxaw rek si lu gaaw bu gaaw.
Këng-këng ñu war a sit am.
Rek Zarko jël.
Dañ ñibbi, dañ koy lëng.
Dañ koy lëng. Victoire Sa Thiès daal.
Yàgg na.
Yàgg na. Jërëjëf sa Ousseynou.
Waaw.
Ndeysaan, jërëjëf, la ngay tàggatoo?
Waaw, may tàggatoo fan si.
Waaw.
Ñu dal jàmm.
Aha.
Jënd seen billet.
Aha.
Ñëw stade.
Waaw.
Gunge seen mbër.
Aha.
Zarko champion la.
Waaw.
Ndaanaan la. Mu ànd ak ay supporters am.
Dëgg la.
Su Zarko su deful woon dara.
Waaw.
Du bëreeg Sa Thiès.
Dëgg la.
Dafa nekk ci yoon. Champion la, jàmbaar la.
Waaw.
Mais maa ngi dégg ñu naan dañ ko samp. Mais sampam tey lay buddeeku. Da nga laaj ma la ne.
Man kay doyal naa.
Fa
Ciao. Après ba kañ waat après combat bi?
Après combat bi Lutte TV.
Incha allah. Donc suba rendez-vous Lutte TV.
Ñu yaatal.
Suba si suba.
Ñu yaatal.
Après combat bi foofu la ñuy tojee ubbi antenne bi.
Tëj.
Gars yi dugg.
Gars yi dugg.
Gars yi dugg.
Wax seen xalaat.
Wax seen xalaat.
Dal jàmm ci
Kii mooy Ousseynou Diop. Ousseynou, jërëjëf.
Jaajëf.
Kontaan naa si yow.
Ñaa lay bégee.
Rendez-vous ce soir.
Après combat.
Après combat, amul problème.
Ak Suba Lutte TV.
Ah non, loolu yàgg na.
Jërëjëf.
Amal jàmm, Iba.